Moo di palais présidentiel, war a am ak audience avec ki nga xamante ne mooy Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñaa, ñu ngi lay nuyu. Ñaa, waa Sénégal 7 ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Macky Sall mooy ñëwaat Dakar sa waay. Mi ngi noonu. Kon donc muy ñaa xarañ, ah, moom tamit mi ngi ci accueil bi. Ku xam mooy sinabooru Macky Sall. Ñaa, yàgg ngaa gunge Macky Sall ci ay xew-xew, ci ay takkusaan. Ñaa, ay kaddu yu ndaw rek jëmale ko tey si sa waa ji, bal leen ko. Ñaa mi ngi doon mu doon le sinabeur du président de la République. Ñaa xarañ loo aussi mi ngi ci délégation bi. Kon donc mbokk yi, mi ngi noonu, gis seen mbooloo mi, mi ngi noonu, mbooloo baa ngi noonu, gis seen. Kon donc mbokk yi, dañu wéy génn ba tey, gis seen fi daje tey ci mbooloo li fi daje, ci ay ndaw, ci ay mag, ci ay ndaw yi nga xamante ne tey jii nii gis seen bébét lenn lu dul seen Macky Sall, gis ko, teg ko bët, ndax gannaaw bu mu génnee ci bopp réew mi depuis 2 ans 2024, moom Macky Sall daanaka coow bëri woon na, dina ñëw, du ñëw, dina dikk, du dikk, dina gis Jomaay, du gis ak Jomaay. Daanaka lépp leer na, Macky Sall atterrir na. Macky Sall mi ngi Sénégal, mi ngi biir Dakar, war a jëm fi nga xamante ne nekkoon na fa 12 ans, 12 ans nekkoon na fa 12 ans yi nga xamante ne moom Macky Sall moo doon nekkoon biir palais. Tey jii mu am rendez-vous avec Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu war a waxtaan jëm ci li nga xamante ne moo di candidature am fële ca Nations Unies, moo di poste secrétaire général. Mu doon campagne bi nga xamante ne tàmbali na ko lu yàgg, tàmbali na ko fële ci Burundi, ci ay dëkk yu fasanti ko, def ay forum, ay conférence ci aduna wërngal këpp, ñu koy woo di ko invité dëkkam, war ko soutenir, war ko taxawu, war ko dimbali ci li nga xamante ne moo di ci li muy uutu bopp njiitu mbootaayu réew aduna yëpp muy Nations Unies. Mu doon poste bi nga xamante ne moom Macky Sall bu ko amee, bu Yàlla dogalee mu am ko, mu doon ñetteelu nit ku ñuul bi nga xamante ne jiitu na ko, mu doon le premier francophone, mu doon le premier musulman bi nga xamante ne bu ko doon bu remporté élection Nations Unies, mu doon le premier Sénégalais, mu dugaat encore ci l'histoire du pays, de l'histoire bi nga xamante ne jamono ji mu ngi koy continuer di ko bind gannaaw 12 années yi mu def ci pouvoir bi. Moom Macky Sall, maa ngi ko doon wax léegi nii, ñu ngi ko doon xaar, ñi naan dina ñëw wala du ñëw. Démb gis nañ soxnaam, l'ex première dame Marème Faye Sall, démb gis nañ nu mu animé fële ca siège de l'APR, moo ko fi jiitu 48 heures mu dikk xaar kii di Macky Sall. Tey jii gis nañ les responsables, kenn desul, et même les partis politiques yi nga xamante ne c'est des alliés yàggoon ànd ak Macky Sall, Nouvelle Responsabilité et tant d'autres partis et des mouvements de soutien. Tey jii ils ont répondu, ils sont là pour dire à Macky Sall bienvenue. Mu doon ay militants, ay sympathisants, bu ñuy lim dañuy juum. Mbooloo baa ngi noonu, mbooloo lim bu takko takko takku, ñu ngi fii tey di xaarandi. Naaj bi tàng na, taw na seen kaw wala wis na seen kaw, mu sebet seen kaw, naaj bi dikkaat seen kaw. Ba tey ñu ngi nii, dañuy gën a bëri. Mbooloo baa ngi noonu, mu ngi sotti glace. Kooku kan la noonu? Kooku kan toj na fa glace de.
Man maa ngi nii si buntu aéroport bi, yow foo nekk yow?
Tegtal la, kenn xamul lu mu doon glace.
Buntu aéroport bi rek, en face kii bi.
Glace.
Si nekkee.
Mi ngi noonu.
Fi journaliste yi nekkee.
Mi ngi noonu mbokk yi, Macky Sall. Maa ngi ko doon wax sànq, avion bi wàcc na, avion bi atterrir na. Macky Sall sànq seen Aïssata Tall Sall dugg ci biir. Macky Sall seen nañ cortège bi nga xamante ne moo koy gunge jëlee ko aéroport jëm palais. Cortège bi dugg na, force de l'ordre yi gën nañ bëri, renforcer les éléments ngir dem ak dikk bi yemb, ngir permettre à Son Excellence le président Macky Sall mën a génn en toute tranquillité, en toute sérénité, dem rejoindre ki nga xamante ne moo di le président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye génn bi du yomb, ndax mbooloo bi fi daje, ndax mbooloo bi fi ñëw depuis ce matin. Oto yaa ngi génn, oto yaa ngi génn mbokk yi, oto yaa ngi génn. Le cortège de Macky Sall mi ngi génn, gis ngeen mi ngi génn, Macky Sall mi ngi génn, cortège baa ngi génn. Flèche bi, gendarme bi njëkk a génn mooy flèche bi, flèche bi moo njëkk a génn, gendarme bi yor motard bi, flèche bi génn na, flèche baa ngi noonu. Oto bi ko topp, premier oto combat bi génn na gannaaw ba flèche bi génnee. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall de retour Macky Sall est enfin à Dakar. Macky Sall est de retour. L'ancien président de la République, après 2 ans avoir rendu les rênes du pouvoir, Macky Sall est de retour. Macky Sall, flèche yaa ngi noonu, convoi baa ngi noonu di dem. Convoi baa ngi noonu. Convoi bi, convoi baa ngi noonu. Convoi baa ngi génn. Gis ngeen convoi bi mi ngi noonu. Macky Sall génn na. Macky Sall génn na. Convoi baa ngi noonu. Flèche bi moo njëkk a génn, gendarme bi mi ngi noonu. Macky Sall mi ngi noonu, génn na. Mbokk yi, mi ngi noonu, son excellence, son excellence dafa nar a déborder, dafa nar a déborder, dafa nar a déborder. Organisation bi yëpp dañ ko nar a yàq, ndax ku nekk bëgg kaa gis. Mbooloo bi fi nekk, ku nekk bëgg kaa seen, bëgg ko telal loxo. Militant yaa ngi noonu, kenn mënatu leen téye. Débordé nañ, sécurité bi est dépassé, le cordon sécuritaire est dépassé. Gis nañ, franchi nañ barrière sécuritaire yi, dem nañ, wër nañ oto bi, wër nañ oto bi. Mi ngi noonu. Waxoon naa loolu, lu ñu fi yónni ci ay élément du doy, lu ñu fi mën a wàccee ci gendarme du doy, lu ñu fi mën a wàccee ci ay policier du doy, ndax mbooloo bi kenn mënu leen téye. Gis seen débordé nañ, kenn mënu leen téye, ndax Macky Sall namoon nañ ko, gars yi gëj nañ kaa gis. Moo tax gis ngeen mbooloo mi, mi ngi noonu, oto baa ngi génn, mais ça sera très difficile malgré njàmbarte ak stratégie yi nga xamante ne takk der yi teg nañ ko ngir assurer convoi bi progresser, génn dem directement fële fi nga xamante ne moo di. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Flèche bi génn na. Gis nañ ne responsable yaa ngi noonu, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Le responsable Abdou Mbow mi ngi noonu, seen noonu Abdou Mbow, Abdou Mbow ñu ngi noonu, responsable mi ngi noonu. Macky Sall génn na, Macky Sall duggaat na ci oto bi. Macky Sall mi ngi noonu, génn na, safontek mbokk mi, militant yi, sympathisants yi. Convoi baa ngi noonu di génn, mbokk yi. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Namoon ngeen Macky Sall.
Macha Allah, namoon nañ ko trop.
Gis nañ ko, mi ngi nii, Mansour Faye mi ngi nii.
Waaw, ñoo koy seen nii.
Convoi bi métti na.
Waaw, macha Allah.
Mbooloo bi kenn mënu leen téye.
Mën na jàll sax, mais mënul jàll.
Mënul jàll.
Waaw.
Mansour Faye.
Bëgg rek dafa foor.
Waaw.
Bëgg moo foor day ñu ko bëgg dafa foor.
Macky Sall, Macky Sall de retour. Macky Sall mi ngi noonu. Macky Sall mi ngi noonu, so mbaxane bu beige. Macky Sall, Macky Sall de retour. Le président Macky Sall mi ngi talal loxo gars yi, mënatuñu téye seen bopp. Macky Sall de retour, le candidat pour le poste de secrétaire général des Nations Unies. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, mbokk yi, mi ngi noonu, ñëw na, mi ngi noonu. Macky Sall, son excellence. Foule bi débordé na, foule bi débordé na. Macky Sall, mbooloo baa ngi noonu, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na, mbooloo bi débordé na. Convoi baa ngi noonu di dem. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, mbokk yi, gis ngeen ko, mi ngi noonu. Le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall, le président Macky Sall, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall mi ngi noonu, le président Macky Sall, le président Macky Sall. Garde corps bi kay dee, mu ngi dee moom. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall mi ngi génn aéroport. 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 Mi ngi noonu. Maire yaa ngi noonu, kenn mënut a téye sa bopp, kenn mënut a téye sa bopp. Mbiri pëcc xoona. Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu, Macky Sall mi ngi noonu. Seen.
L'émotion, l'émotion.
C'est l'émotion.
Neex na, neex na, neex na, xol yi sedd na. Macha Allah, xol yi sedd na.
Day jooy.
Barke Seydina Mohamed.
Ñu ngi jooy, mënut a téye seen bopp.
Billaahi wallaahi. Kontaan. Barke Seydina Mohamed, dañoo bëgg. Billaahi wallaahi.
Beau, c'est vraiment beau.
Macky Sall dafa soppeeku.
Non, soppeeku naka?
Est-ce que moom la?
Non, moom la.
C'est bien Macky Sall.
C'est lui. En chair et en os.
Am na.
Ah non, dafa rafet. Gën a am jàmmam, macha Allah.
Tey dañoo kontaan. Billahi, xoolal gars yi ñu ngi jooy. Moom la. Wallahi xamee naa ko. Ñu ngi ah.
Macky bu fekkee woon 2024 ak
Billahi wallahi, seetal fu mu bàyyi woon réew mi ba tey mu ngi taxaw. Macky lañ gam.
On est fiers du président de la République.
Macky bi nga gisoon.
Waaw, wallaay wallaay, Macky moo ne sunu xol yi, moo dee si sunu xol yi. Macky à vie, Macky rek jusqu'à la mort, moom la nu gëm. Macky Sall moo ne sunu xol yi. Bég sam bégte, contentement si sama biir xol laa yëg. Sall nga dañ koy ñaanal yàlla na gañe ONU, loolu rek lañ koy ñaanal, yàlla na jël président ONU incha Allah.
Macky Sall mi ngi noonu, mbokk yi, gis nañ ko en direct, mi ngi noonu, convoi yaa ngi dem direction palais de la République, audience bi mu war a am ak ki nga xamante ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mi ngi noonu. Seen mbokk mi, seen cette foule, seen mbooloo mi, gis seen lu ko topp ci mbooloo, lu ko topp ci convoi, ñu ngi noonu di dem. Cortège bi génn na, dañuy ànd ak yéen rejoindre le convoi jëm fi nga xamante ne moo di palais présidentiel.
Mais li nga xam nag moom mooy dëkk bi, ça reste, les hommes restent. Donc loolu mooy témoignage bi nga xam nag mun naa fi am, mooy l'opposition, mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, donte tey jii nii am nañu seen parti bopp, ku ci mel ni Cheikh Omar Anne ak ñeen ñi, gis nañ leen. Nouvelle, merci, ñëw nañu tey jii nii di teeru Macky Sall. Donc loolu yëpp dafay wax ni au delà de loolu am na politique bi nga xam ne nag rax na ci, parce que ñu ngi doon wax ni nañu ñëw pour soutenir la candidature de Macky Sall, waaye tey jii nii am na yeneen anciens yi nga xam ne nag daanaka daanuñu leen gis ci Benno Bokk Yaakaar wala ci ginnaaw l'ancien président Macky Sall. C'était une occasion tey jii nii ñu mun a rassembler wu pour mën ko gunge. Donc lii dina nag image bu fort bi nga xam ne nag dinañ ko bàyyi xel par rapport ak li nga xam ne nag mooy la venue de Macky Sall après 2 ans bi mu bàyyee régime bi. Dëmb sa femme gis nañu ni li nga xam ne nag moom mooy mobilisation bi mu defoon ci siège APR, tey tam moom la.
Danoo sagal président, danoo bëgg, danoo sagal, danoo taral, danoo jox suñu cër président Macky Sall, alhamdulilah.
Mu ngi noonu Adja Kiné Lam, mu ngi noonu Adja Kiné Lam ñëwoon moom également bokk si ci li nga xam te ne kon moom moo di teertu boobu ñu doon teertu ki nga xam te ne kon moom moo di l'ancien président Macky Sall mi nga xam te ne tey mooy.
Bara Sow, président national Lawbe du Sénégal, ancien conseiller spécial à la présidence.
Bara, ñu lay ziar bu baax a baax.
Walaay, sama xol dafa fees parce que monsieur le président Macky Sall, li mu am li mérite président bu dem 2 ans, ay ancien ministre, ay ancien DG, ay ancien député, ay ancien président assemblée nationale, ay ancien président au conseil, toog fii ñu leen di gaz ay lacrymogène, ñu koy dékku ndax président Macky Sall. Président Macky Sall, il est le meilleur vraiment. Boo fépp foo nekk rek def fa lu baax moo am solo, moo tax tey lii mu am mérito na lu ëpp lii. Vraiment, en tant que fédération nationale Lawbe du Sénégal et de la diaspora, en tant que président, man Bara Sow ak lawbe yi ma àndaloon ñëpp ñu ñëw teertu président Macky Sall parce que daf ñëw ji teranga, mënuñu koo fay. Kon président Macky Sall, il est le meilleur vraiment. Dama jooy ba amatuma rongoñ. Vraiment, def lu baax rek am solo, il mérite tout ça là.